Promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu, yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Waaw, Thiat pare na de, wax dëgg Yàlla, liggéey lu mu war a liggéey yëpp. Yàlla na ko Yàlla suturaal rek samedi incha Allah, Yàlla may ko ndam.
Moussa Ndoye ëpp ko expérience, jiitu ko ci làmb, loo koy conseillé ci bis?
Waaw, Moussa Ndoye moom jiitu ci làmb. Waaw, dem na ba moom def pour bëre ak moom tey. Waaw, mais xam na li mu laaj, incha Allah dinañ ko conseillé incha Allah su bis ba. Waaw.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Mais Fils de Balla, ngeen di waaj le 19, di waaj le 20.
Waaw.
Loolu nan ngeen koy waajee?
Waaw, loolu Yàlla may xaw ma si dara.
Le 20?
Xaw ma si dara.
Xamoo dara ci le 20. Combat bi.
Lu ma sax lu wax damay wax lu ma neex.
Loolu.
Dëgg la Yàlla.
Mais dañ ne woon du am, dem promoteur bi génn na ne day am.
Waaw, day am incha Allah. Bu amee Yàlla, bu amee Yàlla Balla Gaye daal incha Allah.
Macha Allah. Mais la moo tax xamoo ci dara en tant que mbëru Guédiawaye?
Xaw ma si dara, mënu ma la see wax dara. Loolu Yàlla.
Lii nañ ko jox ñi mu war a bëral.
Mënu ma la see wax dara.
Lii nañ ko jox ñi mu war a bëral.
Mais Fils de
Champion la.
Mais looy xaar Fils de Balla?
Dinaa bëre léegi incha Allah. Léegi
Ah Ah, mais yow champion nga, yow waroo toog te amoo combat.
Tapet la ba jël avance.
Non, léegi rek incha Allah, léegi sama combat.
Mais dama gis keroog yaag Zarko ngeen daje ci benn live ak Ama Neex, mais da nga dugg rek Zarko génn live.
Ah, Zarko waaw, kooku kalaara la, kooku tapet la, du bëre ak man.
Ah.
Xalaatu ko sax, tapet la.
La
Zarko.
Fukki xelam may ko, fukki xelam may ko.
Abu dégg nga Fils de Balla.
Fukki xelam may ko, fukki xelam may ko.
Waaw.
Ah.
Fukki xelam may ko, du bëre ak man.
Moo ngi nii de.
Fukki xelam may ko, fukki xelam may ko.
Waaw.
Du ma liggéey fan yëpp moom laay nekk.
Xalaatu ko sax.
Mais bu nekkul Zarko, Fils de Balla, yaakaar naa ni
Tapha Tine na ñëw ñu bëre.
Tapha Tine jaadu na.
Jaadu na.
Tapha Tine na ñëw ñu bëre.
Billahi jaadu na. Fils de Balla Tapha Tine nga wax de.
Am na gabarit, am naa gabarit, na ñëw ñu bëre.
Balla Zarko. Ama na bu bëggee mu may ko
Na ñëw ñu bëre.
Waa li promoteur yi dégg
Laa ilaaha illallaah.
Wala bu boole pare naa.
Fils de Balla Tapha Tine lamb la. Fils de Balla Zarko lamb la.
Neex.
Ah oui.
Waaw, mu ngi noonu. Yaa ngi nii. Barke Serigne Touba. Guédiawaye rek ñu dem nana. Waaw. Waaw.
Ñooñu Moussa Ndoye.
Ah.
Dañoo nekk classe
La ilaha illallah. Saraxu mbiskit yaa ngay génn.
Nee ñu Moussa Ndoye.
Waaw.
Ne ko góor góor desul biir Yoff, biir foofu mu dëkk.
La ilaha.
Dafa mel ni ñu jël gaal yi daw.
Duggoon na fi daan Alioune Seye 2 de.
Déggoo li ma la wax, ñoom seen dëkk bëgguñu jàmbaar, daa mel ni ñu jël gaal yi daw.
La ilaha. Mu ngi noonu. Gaa ngay saraxe ay miskit. Lu koy daan Pisco. La ilaha illallah. Moussa Ndoye. Moussa Ndoye open press démb fu mu jëm. La ilaha illallah.
Baay bari jom lool. Juddu ci jom Juddu ci góor, xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay def.
Tata nga noonu.
Kon tey.
Sa Thiès say sama petit dama ko du ma Zarko dafa am doole.
Waaw. Monument ngi noonu de. Abu.
Ah,
Mais gars yi bëri ay lamb du mystique de, du dara de. Balla Gaye dafa liggéey, dafa am doole.
Eh liiru.
Lii la am, doole la am.
dafa liggéey.
Monument.
Wala kon yéen Guédiawaye amuñu benn pression ci le 20.
Man de awma pression vraiment.
Ok.
Dama ànd ak Balla Gaye rek am pression.
Lamb ji ak coow li ci amoon, ñu jékki-jékki rek ñu ne day am. Lan ngay wax tey am parce que nit ñi affaire bi jaaxaloon na leen, mais ñu jékki-jékki rek ñu dégg ñu ne day am.
Loolu ndogal boobu du Aziz, du Baye Ndiaye, du ci kenn.
Waaw
Loolu beneen kuréel bu ko ngànkoon la.
waaw
Ñoom ñoo ñëwoon gérer seen affaire, wax li ñuy wax. Yàlla si moom dogal nag gars yi di topp di topp, Yàlla may na ñu gagné projet boobu noonu. Di leen ñaan Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. Bay le 20, le 20, le 20.
waaw waaw waaw.
Balla Gaye bi mu daan Tapha Tine la kañ la woon?
Ah, fàtte naa ko.
Le 23 la woon.
Le 23, 23 la woon.
Le 23 la daan Tapha Tine.
Waaw,
Ban mois la?
mois bi fàtte naa ko.
Juillet xaw ma juin.
Juillet la waaw.
Ñu ngi si ban mois?
Juillet.
Ñu ngi ci juillet.
Le 20 juillet la ñuy bëre.
Waaw.
Fan la?
Non, le 22 la daanoon Yékini tam.
Defal ndànk.
Le 22 la daanoon Yékini.
Le 22 avril 2010 la le 2000,
La daanoon.
Monument ngi nii liiru doo wax ak moom.
le 22 avril 2012 la Balla Gaye daan Yékini.
Waaw.
Le 23 juillet la daan Tapha Tine.
La daanoon Tapha Tine. Waaw
Le 22 juillet Balla Gaye de Tapha Tine.
waaw.
Ah, Siteu.
Siteu.
Waaw, loolu yëpp ay histoire dina ko bind après.
Da nga bëgg a wax ne mooy borom le 20 ak le 22.
Monument ngi nii.
Waxtaan ak monument.
Non, bala ñuy ñëw ci monument.
Monument.
Le 19 bal 19 bi bari na coow.
Waaw.
19 bi man kenn mooma si ñor muy Thiat Daouda Fall, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Ah,
Waaw, Thiat Yàlla ko Yàlla may ndam.
mais attends, Thiat mi ngi bëre ak mbër mu ko ëpp expérience ci lamb muy Moussa Ndoye.
Waaw, mais loolu la.
Waaw
Mbëri démb yi fi nekkoon, mbëri tey ñoo leen fi jële.
waaw waaw, mais mbëru démb bii loolu laa ko wax.
Ah, combat bi nduroo naa combat ama neex ñaa bu ndaw.
Ama neex ñaa bu ndaw la, moom la nit ñi wax.
Da ngeen ne Thiat Daouda Fall,
Na ñaa bu ndaw.
Ne ñaa bu ndaw, ne ama neex, ne
ne ñaa bu ndaw, ne ama neex, ne
Na Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye gënul metti ama neex nga yaakaar.
Moussa Ndoye tàppe kuy jéngu la, xamante nañu maa ngi moom sama waay la.
Tapet buy jéngu.
Bu koy tàkkee pour lu bëtu lay wari.
Ah, Thiat Daouda Fall ñeme naa xeex ak Moussa Ndoye.
Thiat Daouda Fall bu reculé Moussa Ndoye nii du dugg fii.
Waaw.
Ah.
Looy wax ni?
Moussa Ndoye am na prix Thiat Daouda Fall arrière nii def comme lu muy tiit mu génn jom.
Waaw waaw.
Thiat Daouda Fall góor la, dafa ñemee entraînement. Espoir yi lamb yëpp Thiat Daouda Fall moo si gën a ñemee entraînement. Mbër mi jàpp di daan kooku mooy
Champion du monde ngi nii taxaw.
Laa ilaaha illallaah. Buñ jugee
mbër mi jàpp di daan kooku mooy kan?
Kooku mooy Thiatou Daouda Fall mbër.
Thiat Daouda Fall la booy wax, mais buñ jugee ci loolu, Ada Fass Liss Ndiago
Ah, lamb la rek comme lamb yëpp rek.
cooli bari na lool.
Waaw, lamb la rek. Billaay lamb ñu jar la fi.
Ah.
Mooy Balla Gaye 2.
Bi moom force la. Kon ay ja. Xoolal loolu yow. Laa ilaaha illallaah. Caat yegg si na. Xale bee ngi noonu ndeysaan. Fas weex. Laa ilaaha illallah. Waaw, Fatou yegg si. Wop pop pop eh caat bi yegg. Caat Daouda Fall yegg si na, la moo xew? Caat a ngi xabtalu. Caat xabtalu na. Laa ilaaha illallah. Caat daa xabtalu. Laa.
Laay laay la la mbokk yi, Thiat Daouda Fall yegg si na. Wop pop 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 pop.
Jaajëf. Amiin waay.
Mbay si dafa langoog ndeysaan.
Fils de Balla ndaanaan la.
Waaye yow xoolal boobe waay boobe.
Waaw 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 waaw.
Jàmbaar la. Xol baa rafet. Jàmbaar la. Boo amee combat ngeen xam ne mooy borom kay waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fils de Balla.
Mais ci loone lépp jàmm.
Waaw.
Fils de Balla ngoog.
Sant kay.
Tey nga ñëwaat ëmb sa rakk comme ni nga ko daan defee rek ci sa yeneen rakk yi.